La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
ربي بما يسره الأذان والفجاء بجاه أفضل من لله قد جاء. ربي بما يزرع الأذان والفجاء بجاه أفضل من لله قد جاء. حمدي لرب الكريم لا شريك له، وصدي اليوم نورا ذاتها الملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا. أدعو إلى الذي مواهب لجملة الخلق ما يختار من برا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiina wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba nu sante Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci sangam bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant as Seyxna Ahmadul Xadim suñu yaakaar tey ak ëllëg, di jaaraamaan ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziar bu baax, te di leen baal xaq, te di leen baal xaq, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Muntaxal Bachir, moom mi fi nekkal as Seyxna Ahmadul Xadim, sunu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Noonu itam lañ koy ñaanal Sëriñ Amdi Modou Mbenn, sunu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér, moom fi nekkal as Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax sunu kilifa gi di si Abdoulaye Mbacke, xalifa sëñ Modou Astou, di ko ziar bu baax baax. Tey dog ngant bu wér kàddu yi nga xamante ni noo ngi koy yëkkati ci kanamam, di ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm. Di ziar mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal jotaay bii. Mu mel ne jotaay bi buñ ko gisee rek xëy na am na lu ko sabab, muy bis bu màgg bu sell boobee ni taxawal at mu jot, jagleel ko xasaayid yi, muy bisu xasida bi nga xamante ni ñu ngi koy taxawal ren, war a doon tombeek di fukkeelu édition bi ak juróom-ñeent, 19e édition. Di ci sant Sëñ Tuubaa bu wér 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 ñu kàttane bañ door ko ba tollu fii, te it ñoo ngi koy ñaan mu gën ñoo kàttanal bañ man koo weesu. Mu mel ni kon buñ gisee jotaay bi rek, li ko sabab moo di ab woote boo xamante ni nu ngi koy woo sunu mbokki taalibe yi jëm ci bis boobee. Loolee nag ñu ngi ciy jiital sunu mbokk waa daara bii di Miftaahul Xuyóori wal Maram, soppe sëñ Mor Jaara, di leen ci jiital ci woote bi, boole ko di leen ci soññ bu baax baax baax, te xam ne moom ab bis moom boo ko dee waaj, la ci ab solo rek mooy dox jëm ci ak jitte ji, ngir it yitte jooje kat moo lay tawfeexale ba na nga ko bëggee man koo amee noonee. Kon dañuy ñaan dajeteeg tawfeex sëriñ bi ñu àgg ci ak jàmm. Kon bu ko defee rek dañuy jël kàddu gi di ko jox jëwriñ ara, bu ko defee moom mu wax ci turu daayira bi yëpp, woo sunu mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal nekk fii ci réew mi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bitim réew. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe bi, ñu ngi nuyu ñëpp, royet na mbokk murid yi nga xam ne moom lañ bokkal ak Seexuna Seexul Xadim.
Di jiital ci nuyoo bi nga xam ne mooy kilifa yoon bi di sëñ Muntaxa, mu yàgg fi loolu daan ko wér. Di ko ñaanal xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Amdi Moodu Menda. Di ñaanal sëñ Cheikh Isma xalifa Maam Mor Jaar borom Saam, mu yàgg fi loolu di ànd ak wér. Di jël nuyoo bi di ko teg loxol kilifa gi toog, moo Cheikh Abdoulaye Mbacke Ibnu sëñ Modou Astou Ibnu sëñ Mor Soxna Ibnu Maam Mor Jaar borom Saam, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Moom mi nga xam ne mooy kilifal jotaay bi, di kilifal mbooloo mi, di daayira Miftahul Xuyrool Maram, may jëwriñam ci liggéey bi, ci tool bi, waaye moom mooy kilifal liggéey bi. Comme ni ko sëñ Aliou waxee rek, mu mel ni kàddu yi mën naa gàtt lool, ndax kàddu yi jàllale rek ak kàddu yi yaatal ak kàddu yi yëgle, muy liggéey bi nga xam ne dañ koy amal at mu jot, muy journée xasida bi. Waaw, ni ko sëñ Aliou tàmbalee, muy fukkeelu at ak juróom-ñeent, muy 19e édition. Ñu jàpp ko vendredi le 22 décembre 2023. Ñu koy defee Kuude Paleen ginnaaw raay, fi dend ak ci fi ñuy raxasee oto yi rek, ci fi dend ak ci fi mécanicien yi nekkoon. Ku ñëw ba Kuude rek, boo ñëwee foofu da nga dégg jàng yi, da nga gis baas bi. Mooy bis boobee, te bis boobee dara sababu ko lu xasida yi, dara sababu ko lu sant sëñ Mor Jaara, sant Serigne Saliou, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ndax ñun ñett ñooñ képp ñoo tax ñuy yëngu, ndax lun am ak lun man ñett ñooñee, ndax sëñ Tuubaa lañ yaakaar àddina ak alaaxira. Sëñ Mor Jaara mooy sunu bunt ci yoon bi, waaye Serigne Saliou moo ñu taataan ci liggéeyal bi, moo taataan tuut tànk yi, ndax moo ne woon jox leen ma ndaw ñi, ma def ñoom la suñ daa defoon ca mag ña. Te ko na xam ne daayira bi ma nga soso woon ca fondement Serigne Saliou ca 2006. Kon moo tax saa su nekk nag ak cant boo ko wootee daa amub sabab, waaye sababu cant gi mi ngi jëm ci ñett yooyee. Mboolem xasida yi ñu fay jàng ak alxuraan ak tur yàlla bu ñu fay tudd ak mboolem berne ya, ña ngi koy defal ñett jëmmi sell yooyee, tey sàkku seen gërëm. Di ci ñaanal tamit suñu kilifa gu tedd gi muy Cheikh Abdou Mbacke miy toog, ma yàgg fi lool te ànd ak wér. Bis bi nag nan nga daan waxee rek, at yi jàll ak ya ca topp, moom noonu la ngay waxaatee ren rek. Dañ ci woo xam ne bisu murid yëpp la, du bisub daayira Miftahul Xuyrool Maram, bisu murid yëpp la. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg suñu jaas sa xol di wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, sa bisa. Woote gi nag dañ ci jiital axlu xasida, ñi nga xam ne dañuy dund xasida te di ko jàng te di ko bëggee, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo tamit mboolem jànkati xasida yi, mooy ñi nga xam ne ñooy yëkkati ak ñu di ko durus, ñooñu ñu ngi leen ci woo ñëpp rek. Xam nga ku lim da ngay jum, waaye am na ci tur yoo xam ne mënut a ñàkk. Ñu ngi ci woo tamit mboolem jànkati xasida yi, rawati ñi nekk Kuude ñetti mbaar ak ñi nekk Kuude Bari ak ñi nekk Paleen ak ñi nekk ginnaaw raay. Di ci woo murid yëpp, waa Daaru Salaam, waa Mbusoobe yi, waa Kër Sëñ Amar Diop, waa ginnaaw raay, waa Njakal ak waa Mbàkke dimb, mboolem gox yi nekk biir Mbàkke ñu ngi leen ci jiital. Waaye te képp fu murid nekk, ndax mboolem murid ñi ngi bàyyi ko ci dëkk bi, mboolem kuréel xasida yi nekk Kaolack, Dakar, Thiès ak Njaaréem, ñu ngi leen ci woo. Sëñ Aliou woo na jànkati xasida yi nga xam ne ñoo ne ci biir daayira bi, waaye ñi nga xam ne ay murid lan woon te nekkoon ci daara ji te nekkutuñ fi, te léegi ñu nekk ca bitim réew du daan seen doole, ñu ngi leen ci bàyyiloo xel te xam ne bis bii nañ ci daan taxawee at ya ca ginnaaw, ñoom ñu ngi leen ci woo ji ñëw taxawee ko comme noona. Ndax kenn ku ci nekk fa nga fare bis bi xam nga ko, ñu ngi la ciy woo te ñu ngi la ciy xaar. Ñi nekk Dakar ñu ngi leen woo ci bis bi, ñi nga xam ne ñoo nekk Njaaréem ñu ngi leen ci woo, mbokk murid yi bokk ci daara ji te nekk Kaolack, ak mbokk murid yi bokk ci daara ji te nekk Maroc, ak ñi nekk Italie, ak mbokk murid yi nekk ca France, Amérique, bàyyun kenn. Yéen ñëpp kenn ku ci nekk la nga daan def ci bis bi, xam ne bis bi ñëw na, te xam ne dara sababu ko lu liggéey suñu daa képp tey sàkku ngërëm. Waajur yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi ak kuude yi ñëpp bàyyun kenn, rawat na wuude yi, mag ñi, kilifa yi ñëpp rek. Ndax Olof Njaay day wax ne feccum liir bu neexee ndey jàpp ca wagg ya. Moo tax ñu ngi ci jiital kilifa yi te xam ne bis bi seenu bisa, ñoom lañ ci jiital te lépp teg nañ ci seen loxo. Ñun dañoo nekk ci tool bi rek di leen bayal waar bi, waaye bis bi seenu bisa. Ndax kon xam ne kuréel gi ay tuut tànk la ëppee.
Te tout tànk daa baaxoo di néew doole. Kon nag mag ñi nga xam ne ñoo daan dooleel gone yi, ñu ngi leen di xaar ci bis bi, te xam ne kenn ku si nekk na ko waxee sànq rek, fa nga fare woon bis bi xam nga ko, ñoo ngi lay xaar nga fare ko ca noona. Jànkatu xasida yi nag, jànkatu xasida yi mag yëpp yi nekk Touba, kenn ku ci nekk, ña nekk Dakar ak ña nekk Kaolack ak ñu nekk Njaarim, buñ limee li nga wax sànq rek, buñ limee dañuy juum. Jànkatu xasida bu si nekk tey yëkkati, xamal ne bis bi ñu ngi la ciy woo. Ñu ngi ci woon tamit suñu dëkkandoo yi, waa Paale ni suñu mbokk Baay Faal yi, ñoo ngi leen ci woo ñoom ñëpp rek. Kuréelu Sam Fall gi ñi nga xam ne ci njiitalu kuréel yi Baye Mor Ndiaye, moom mi nga xam ne moo jiite kuréelu Sam Fall gi yëpp, ñoo ngi ko ci woo. Di woo xalifa sëñ Bilaay Fall Ndar, sëñ Taala Fall, moom mi nga xam ne kon na xam ne que kuy safoo bis bi la, sëñ Moussa ma sëñ Idaali Fall, sëñ Fallou Fall mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi, sëñ Sali Fat Saw, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne daan na teew ci bis bi at mu jot, ñu ngay ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana. Ñoom ñëpp ñi nga xam ne daan na teew, ñu ngi leen ci woo bu baax. Sëñ Xalifa Diop nga xam ne moo daan teewal mbokk sëñ Amar Diop yëpp, ñoom ñëpp, ak sëñ Cheikh Bousso mi nga xam ne moo daan teewal mbokk Bousso yi, ñoom ñëpp. Di ci woo sëñ Baara Mbàkke, mooy xalifa sëñ Cheikh, xalifa sëñ Baara Xuraja ca Saam, sëñ Moussa Bito, xalifa sëñ Baara Bito, xalifa sëñ Moussa Bito, ñoo ngi ko ci woo, moom mi nga xam at mu jot daan jëmbal bis bi. Ñun nag kàddu yi ñu yëkkati, ñu ngi koy yëkkati suñu kàddu kilifa gi di si Abdoulahi Mbacke moom suñu Modou na ma ko waxee sànq rek, mi nga xam ne mooy kilifal mbooloo mi, di kilifal liggéey bi. Man mooy ay jëwriñam, nekk ko ci tool bi, ànd ko mbokk taalibe yi ñi nga xam ne su ma tuddee sëñ Aliou rek, moom mi nga xam ne Yàlla dogal na liggéey bi lépp moo koy sëñ Assane, ñëpp rek gis nañ passif bi ba xam ne bis baa ngi noonu, nañ ko daan doxee ak nañ ko daan defee noonu lañ koy defee, nañ ko daan taxawalee, soppuñ ci dara. Jàng alxuraan, xasida, buñ xëyee danañ jàng tëj, danañ ko tijjee alxuraan, wàccee kaamil, defi bernde, yendoo durus xasida yi ak di ko yëkkati ba ginnaaw timis, sëñ bi ñaanal mboolem ñu yeewu ba déwén ak jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla nañ ci am ngërëm sëriñ bi ak tawfeex sëriñ bi, bàkk suñu taa xasida yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
يا مالك الملك يا من جل الحوادث، ارحم جميع الورى يا هادي الردى. ما دم خنا القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.